Lii moom daan doole rek moo ñu fi dugal. Billaahi, suñ neexoon dem sàcc ji wala ñu dem defi dara, waaye defuñu ko, dañoo ñëw daan si doole fii, lu ñu am yóbbul suñu meer, billaahi.
Tey bu ñu ñëw liggéeyee fii, duñ mën a jàppale suñu yaay, duñ mën a jàppale suñu papa yi. Te am na ñoo xam ne dañuy bëgg a xañ fii pour ñu jógee fi, te loolu du yoon.
Mais dañoo jël lépp dëxañu ko topp li nga xamante ne nii nag maam gaa defuñ lépp, mais ñoo ngi ciy jéem, mooy li nga xamante ne mooy sunu kettalaay kàttan pour liggéey. Moo tax ñu bàyyi lépp ñëw fii di ko jàpp, mu naaj bi di tàng lool.
Liggéey amu fi, liggéey amu fi. Xale yi, ils font du n'importe quoi pour mën a am dara lu ñu yóbbu seen kër, yóbbul seen parents yi. Waaw, looloo tax bon pour kii leen fii aussi day nekk problème quoi. Mais dañ ko tegul si yoon rek, dafa teguwul si yoon, affaire yi teguwul si yoon. Loolu la, parce que xale buy jàng ñëw fay 100 francs war a def benn tour, ñoom defe nañ ne mën a dawal mooy vitesse bu métti. Waaw, du ñu calculer oto yi ñëw, oto yi ñiy jàng oto nga fi, ñiy dawal scooter a ngi fi, yëpp jaxasoo si biir. Bon, pour accident daf fi yomb.
Xale yi moom, ay ñu ma si gis moom, ay 15 ans, 16 ans, bu bëree ba bëri 17 ans.
Non, fii moom mbocc bu ndaw moom duñ ko jox moto bi moom. Si wala ñu ànd ak moom, su nekkee dañ koy jox moto bi, si ginnaawam la ñuy toog, fu mu dem ñu dem, billaahi.
Ndax ñun booy sax léeg-léeg duñ leen nangu jox engin yi, ndax kuñ ciy jox mboto rek dañ lay laaj ba xam mun nga dawal. Ndax léeg-léeg nga dëgër fi, takk sa fit ne mun naa dawal, ñëw rek jël mboto bi rek dem, ndogal fekk la si.
Soog yi daal ay ndogal la rek, ndogal moom su ñëwee rek ñëw na, billaahi. Yàlla sa dee fii la ko waroon yemale. Yàlla moom lu mu bind moom bind na ko fële sa kaw.
Dëgg la, fii daa am ay soog sax, mais soog yi maanaam ñun suñu yoon du si nekk quoi. Ndax léeg-léeg oto yi dañuy mbëkk mboto yi, mboto yi tamit di mbëkk oto yi. Te loolu tamit gars yi fekkee sax lijjanti bi sax dañ koy xaw a lijjanti bu neex, mais gars yi duñ ko lijjanti, ñu dem woo policiers yi, policiers yi ñëw jéem a xool, commencé naan na mboto yi jóge fi, na mboto yi jóge fi, te fekk ñun fii la ñuy mën a liggéeyee tamit.
Te ni ñuy dawalee, ñun ñi nga xam ne ay riverains la ñu nga xam ne dañuy jaar di dem, ñun sax dañu nekk si ay problème, parce que ku fi scooter mbëkk da ngay am problème. Bon, ñoom seen bopp sax tout le temps danañ am fii ay problème. Ambulance chaque fois presque dafay ñëw jël si kenn yóbbu. Loolu c'est fréquent. Pas plus tard qu'avant-hier, am na benn xale bu jigéen bu doon jàng oto, mbëkk na fi benn scooter, fekk ñu supportante, kenn ki dafa mujj décédé. Bon, yooyu yëpp c'est fréquent, daf fi am ak tout li mu fi am bari na daal.
Mais tamit du suñ sabablu, buñ sañoon fii kenn du fi dee, buñ sañoon fii nii kenn du fi am benn soog boo xamante ne day metti. Mais nag waaw, suñu borom lu mu tudd nag moom kenn mënu si dara, ndax yeneen ak yeneen ñoo ngi ko fiy dégg de. Ndax bu ñu fi jëlee tamit instant yi nii, ñun tamit duñ am lu ñuy def de. Te fii am na ay jeunes doo nga fi nekk de, ay xale kese fi nekk nii, ñu bëgg a jàppale seen ndey ak seen baay, ñoom kese fi nekk, amul leneen.
Te ñun tamit dañoo war a xalaat suñu avenir quoi, ndax ñun tamit amuñu loolu suñu yaay. Tey buñ fi liggéeyul tey duñu am dara loo xam ne dinañ ko mën a jox suñu yaay. Te loolu foog gars yi mën ñu say jàppale si benn côté bi.